Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne moo jiite woon Maawu Rahmati démissionné na ci poste bi nga xam ne moom lañ ko joxoon. Démission bu ni mel nag jébal na ko ki nga xam ne moo fi xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ginnaaw waxtaan woo xam ne seq na ko ak moom. Ki nga xam ne nag moo jiite woon kuréel gi nga xam ne mooy saytu lu jëm ci wàllum ndox mi ci dëkk bu sell bi di Touba, moom nee na mbiri boppam la. Ginnaaw bi nag sëriñ bi nangul na ko démission bi nga xam ne def na ko. Moom Serigne Cheikh Aliou Mbacké, ñu fàttali ne ci atum 2006 la jiite woon Maawu Rahmati ci ndigal loo xam ne Serigne Saliou Mbacké moom moo ko joxoon. Waaye mboolem xalif généraux yi fi jot a jaar, kenn ku ci nekk yeesalaat noonu na ndigal li nga xam ne moom lañ ko joxoon ngir muy wéyal liggéey bi nga xam ne moo jëm ci ndox mu sell mi di Touba. Moom nag diir mu fi nekk jot nañu liggéey juróomi forage yoo xam ne ñoo ko financé ak yokku réseau ndox mi lu toll ci 100 kilomètre ak 30. Moom Serigne Cheikh Aliou Mbacké yàgg naa am ay jafe-jafe ci jiite gi nga xam ne moom la jiite Maawu Rahmati ak it ñoo xam ne dañ ko doon fakkatal.
Lool ca Sëriñ Saaliwu laa tàmbale woon wax sëñ Moustapha Ceytu ne ko dama bëgg nga waxal ma sëñ bi ne ko lii diis na ci man, dama bëgg mu yenni ma ci. Ba mu duggee noppi sëñ bi dana ma wéyal Touba, loo fi liggéeyal Sëriñ Touba, suñu borom ci boppam moo lay jàppale. Lu Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëwee, sëñ Moustapha Lakaram wax na ko léegi, bokk nañu reer, mu ne ma loo fi gis ci lu baax bu ma ci tàggu, loo fi gis ci lu baax bu ma fi tàggu. Loolu wax na ko. Ma dem defe ne raw naa, sëñ Sidi Maxtaar woolu ma, ma ñëw, mu ne ma dama bëgg nga jaayante, xam naa ne metti na, tuuma yi bari na, nit ñi moom ku boot bukki xaj baw la, waaye nag damaa bëgg nga jaayante ci sëñ Touba. Wax ko ñëpp di dégg. Wax naa ko juróomi yoon ne ko damaa bëgg nga dimbali ma li laay war a suul, ma dem feneen ndax metti na lépp, ma sacrifié ko ngir jëmi Serigne Touba. Loolu wax dëgg Yàlla, ñu boole ceeg di leen jox ñuy naan di la ŋàññi.
Serigne Cheikh Aliou Mbacké nekk koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum hydraulique, moom moo tax ñu jiitaloon ko ci Maawu Rahmati. Ba léegi yéegul yàbbi ci démission bi nga xam ne def na ko ak lan moo ko waral.